Gannaaw boo ci toogee di wér sol gi ba sa baat ba yëpp, xëy na mandarga la rek ñu ngay xam, waaye li am solo mooy yëkkati baat bi ci boppam di ko tudd sa làmmiñ, waaye nga bañ caa yem. Mooy li ko Sëñ Tuubaa waxee, kullu man zakara am mu'taqida mat, mooy am pas-pas bu rëy bu wér kéng ci lépp lu làmb ci baatu laa ilaha, kalimatu laa ilaha illallah. Amul benn jullit bu ñemee sikk sàkk ci gën bu mu gën lu dul moom. Kalimatu laa ilaha illallah bu ñu koy boo déggee ñu ne kalimatul xaq mooy baat boobu, ndax soo ko waxee wax nga dëgg ji dara raxut bu kenn benn jullit mën si dindi. Leneen loo waxit nag ak lu mu foor foor am na luñ ko mën a dugal. Bu ñu waxee kalimatul aliya mooy baat bu féetee kaw lépp, mooy baat boobu, mooy kalima boo xam ne Yàlla santaane na tudd gi te bëgg ku ko baril. Zikrullaha zikran kasiran la. Yonent sallallahu alayhi wa sallam it bëgg na ku ko tudd te yaakaarloo ko koy tudd sax, ndax nee na képp koo xam ne sa làmmiñ tooy na ci wax laa ilaha illallah ajraak. Dinaay wax ne ñun jullit ñëpp ku ci am sab jarak mu nekk ci xor-xoral, nga nekk ci wetam ba dégg mu ne laa ilaha illallah, bu rotee foo waxee wax sax nettali loolu ne moom la mujjee tudd ci làmmiñ. Kon da nga ca am yaakaar moo tax. Waaw, kon ki ci dëkk nag nu mu war a mel? Ki nga xam ne ba mu wéree kenn jox boppam Yàlla, ba mu wéree mën balaa mën di ñëw, kooku de yaakaar naa moo war a ko yaakaar. Te tawhid nag bu nekkul ci sa xol, ci sa jamono yu wér ak sa mën, waxtu wu ruugi di tàqale koog yow it làmmiñ du ko mën a tudd. Wax naa ko bari ci démb rek ci jàkk ja, Firawna ba muy lab ci géej ga dafa bëggoon a tudd Yàlla nangu, daal di ne laa ilaha, ba mu waree tax illallah rek làmmiñ wi Yàlla bes ko, mu ne ila allazi amanat bihi banu Israil. Bu bëggoon wax ne laa ilaha illallah, waaye Yàlla na ko yow doo mën a seede baat boobu fii. Mu ne kon amul benn Yàlla bu dul Yàlla ji waa Israël gëmoon te muy moom, delloowaat seede gi ci boppam. Moo tax suñu borom na ko nag allaana qad asayt, tey nag nga gën a mën a sa mooy gaa ngi gën a dëgg bi nga demee bay dee seede na yow Yàlla la. Moo tax ñu bëgg làmmiñ wi di tàmm wax lu baax, te wax lu baax du ma wax ne dara gënu koy, du ma leen wax ne dara gënu cee kawe laa ilaaha illa, waaye dara tolluwu ceeg moom laay wax. Kon nag bu ay ndaw taxawee di ci tàggatu, ñu tàggat leen ci bañ sax ci di ko tudd, ànd ak xam ko xam bu wér, parce que Yàlla dañ ciy gindi jàmm. Cheikh Ibrahima Fall de jàng ngeen ci taarix ñu ne fekkoon na ci yoonu murid ñu bari, waaye dañoo desee gindeeku dëgg-dëgg ci li Sëñ Tuubaa doon woote. Moom nag ba mu leen di bëggee gindi, dafa ñëw joxe boppam wane, ñu jàppee ko dof, mu joxoñ Sëñ Tuubaa ne ko waxal li la fi indi te bañ a sonal nit ñi. Sëñ na Abdourahmane Lo mu ne Cheikh Ibrahima ni mu tasee suñu daara ji, mu ne su xëyee fajar di bale kër Sëñ Tuubaa ba ca mbedd ma, tombeeg sëñ bi ñëw di fëgg dongo yi naan aca jóg leen jàngi taal. Mu ne moom booba lay pare ak mbaleem génn dem ci àll ba, su ñëwaatee ci kër gi guddi la, su ñëwee root ak bale lay fanaane ba bët set. Mu ne ba bis mu def ko fëgg fëgg na aca jóg leen, mu ne ko Mbàkke waxal jaam yi li leen fi indi te bañ leen a sonal. Ba mu ko waxee ñetti yoon, keroog la sëñ bi dajale ñëpp ca fajar ga, ni leen nag damaa xam ne bis ni ki tey képp ku fi jàng indi woon demal nga seeti feneen. Suñ borom digal na ma ne rabbi ashaabaka bil himma, kon koo xam ne sama nammel mooy sa nammel ñëwal. Ñu ne ko luy sa nammel? Mu ne ay na muridu laay, ku na ma dem ci Yàlla ñu ànd ci Yàlla. Sëñ daa Abdourahmane moom mu ne keroog daara ja bëccëg bi yëpp dañuy ngurnguri, ñi naan ah kii de li mu wax nii kenn mësu koo dégg, ah ñu naa naka jekk seen tool nañ ko de, ndax daraan jàngale ba yàgg mu naan jàng baax na lool waaye am na leneen, xanaa ko leneen li la bëgg a wax ci toll nii.
Ñii ne man de duma fi toog ndax jàng ma fi indi. Ñii ne ah kii kay niñ ko xamee woon lu mu woote ñu topp ci kawam. Mu ne ñu bari dem, ñu tuuti des. Kon su demee ba bariwaat rek am na lu tax. Ma ne Sëñ Tuubaa li taxoon mu wax loolu dafa bëgg a fàttali jaam yi ne l'islam tawhiid ak fondation. Bu ñu waxee tawhiid dootul yem ci ñi tolloog umma Muhammad wala ñu tolloog Isa wala ñu tolloog nangam. Su boobaa bu ñu waxee tawhiid ñooñu la ñuy ñëpp a ciy bokk. Ndax Yàlla alquran dafa wax ne inna allazina amanu wallazina haadu wan nasara man amana billahi wal yawmil axiri. Mu ne ñi nga xam ne dañoo tuddee amanu yi mooy ñi gëm yonent bi ci jamonoom, ak ñi àndoon ak Isa gëm ko, ak ñi àndoon ak Yahu Muusa gëm ko, ñoom ñëpp képp ku ci def lu baax rek gëm Yàlla gindeeku ci tey jëf aw yiw rek àjjanaay sa fay. Kon tawhid benn la. Moo taxoon ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom waxal ko ne qul yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa Allah wa la nushrika bihi shay'an te wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Mu ne ko waxal ahlul kitaab yi gannaaw ñoom ak téere wàcc na ci ñoom, li ngay wax danañ ko xam, dañuy mën a bañ rek waaye xam nañ ko. Wax leen ne leen kaay leen ci benn baat boo xam ne man ak yéen a ci yem. Baat bi mooy nañ nangu ne Yàlla dong fe ñu jaamu ko ñun ñëpp te buñ ko utal denn, te bu kenn ci ñun jàppee moromam borom, kenn ñu moom ñun ñëpp muy Yàlla. Mu ne ko soo leen ko waxee nag fa in tawalaw fa qul ishhadu bi anna muslimun. Ñoom buñ bañee nag wala gannaaw wax leen ne ah waaye seedeel leen ma yéen ne man mii de ku jébbal Yàlla sama bopp laa ma wàcc nga ca. Moo tax ma ne nitu Yàlla ku ne jottali woote bi Yàlla dong la war, waaye yow doxal dugal gëm ci xolu jaam yi du sa waru teef, Yàllaa koy def. Ndax Yàlla moo wax ak yonent bi ne ko afa anta tukrihu naasa hatta yakunu mu'minin, ndax yow da ngaa bëgg a forcer ba nit ñi gëm, bi maanaam mënoo ko rek. Mu waxaat ko feneen joxoñ ko ne ko innaka la tahdi man ahbabta walakinna la yahdi man yasha. Du yow yaay jubal kala soob, yaay xool kala neex mu nangu, waaye man Yàlla maay xool ki ma neex mu nangu te gindeeku. Moom la de. Wallahu yaxsimuka mina naasi ga Yàlla waxoon yonent bi ba muy ut di ko garde, mu ne ko yow ñii soxla woo leen parce que du ñoom. Wallahu yaxsimuka mina naasi man la. Loolu tawhid googu nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa wax ne musrikuuna yi bi ma dajee ak ñoom aw ma jaasi ju ma xeex ak ñoom, waaye kalimatu tawhid laa daggee seen loos ya. Taxul mu rey leen ba deret génn de, du dagg boobu de, waaye nooyal na leen ñoom ñëpp ci tawhidul ilahiyya. Jamono nag dafay am fu mu toll foo xam ne saxal dëgg te aada bokk ca du yomb, du yomb de jamono ni doxee. Alquran sax dafa waxoon ne dama ne ko bu fekkee dangaa leen a woo ci Yàlla gëm Yàlla dong munuñ ko lu dul ne dañ caa ut luñ ca bokkaale, loolu sunu aada la Yàlla. Waaye bu fekkee woote nga ci Yàlla rek isma azat qulubuhum, xol yi duñ nangu parce que dafa dëgër, dafa dëgër. Te ndaxam kat Sëñ Tuubaa noonu la ko doon delloo nit ñi de. Jëmm ji ñëwoon di ko wax ne ko Mbàkke kii de sama jaam la, jox naa la ko àddiya, dafa aalu na ko kii de boo ko moomee yaa ma moomaale, na ñoo bokk borom maam moom ñoo bokk borom. Jëmm ji ñëwoon di ko wax ne ko Mbàkke suuf sama doon xëccoo de Yàlla jama doon kii de Yàlla dogal na jot naa ci, daf ko ne mbaa jëlaale nga asamaan si, asamaan sa tiimoon soof tool booba ngay wax mbaa jëlaale nga ko. Daf lay wax ne moom moo ko Ba mu ñëwee ca kër borom Ndar, li taxoon mu naan ko yow doo borom Ndar, dañ lay jëy di la ko wax. Ki la sàkk sàkk Ndar, kookoo moom Ndar, ndax Ndar yàgg na fi te amoo te da nga fi jóge Ndar des fi. Kon kay ñoom ñaar ña ko seq ñëpp dégage, dafay dégager boppam, dégager waale la ñu samp Yàlla rek. Soo gisul Yàlla moom mu gis Yàlla moom kenn nag, moom mu mucc, yow nga la, yow nga la. Loolu rek taxoon ñoom dañoo foogoon ne seen pexe ko mënal dara, te moom mu jàpp ne doole Yàlla rek kay koy xettali. Loola moo tax seen doole ñoom naax saay, doole Yàlla ji moom jàll. Sëñ Tuubaa li mu bëggoon a am mu am ko rek. Sang bii itam di Cheikh Moussa, gis-gis boobu rek la amoon nag. Moo taxoon moom it mu ne daan Sëñ Tuubaa fekk na fi bay juróom naam de, waaye tawhid bi nga xam ne moom la gëm ne moom la Sëñ Tuubaa tàllaloon jaam yi, moom la Cheikh Ibra Fall naan, moom la sëñ Bay Jaxate naan, moom la Cheikh Moussa Kane naan, mboolem rijaal yi moom la leen Sëñ Tuubaa nandaloon ba kenn ku ne di fuur foo toll, di bëngee foo toll ngir lan? Ngir yëg laa ilaaha illallaah gi Yàlla def ci yow. Tawhid googu ne moom la doon tàllal di ko topp ngir sa, ngir lan? Ngir jëlee ko ci sang bu tedd boobu mu jox ko. Moo taxoon mu ne jàpp naa ci mbiccam Sëriñ Tuubaa ba àgg ci Yàlla man caa àggale jàmm, te ku ma jox sa bopp te bàyyee ma sa bopp, ma àggale la ci Yàlla ba nga yëg, ma àggale la ci Yàlla ba nga yëg ko. Mooy lan? Ba nga yëg ko la wax. Bokkut ak ni nga jógee Kaolack ak ci Touba, bu façon àgg boobu, dugg ci oto bi di muy daw, wala nga dugg ca seret ba muy daw, wala nga dugg ca welo ba muy daw, du xeet boobu. Am na ku ak ci Touba mbaa yëgagut ak sem Touba, mooy li tax mu ñëw Touba nekkul ci moom. Kon àgg ba yëg ko lañ wax. Boo àggee ba yëg ko, xàmmee ko ci melo, xàmmee ko ci tur, xàmmee ko ci jëf, jëf mu waxi noppi. Loo xam meloom, xam turam, xami jëfam, jëmmam du la réer.